Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Kon asalaamaaleykum mbokk yi, mbokki journaliste yi nga xamante ne ñoom lañ jàkkaarloo, di leen nuyu bu baax a baax, di sant bu baax seen ñëw fii, di wax ne li waral ndaje bi, yaakaar naa suñu woowee presse mu ñëw moom, information lañ leen di jox, mooy wax leen li waral ndaje bi. Li waral ndaje bi nag, xam ngeen bu yàggul dara président Macky Sall dafa def lu ñu naan découpage, am découpage boo xamante ne def nañ ko ci département de Kër Massar, jaar Sangalkam, Tëngéej, am dëkk yoo xamante ne yokku nañ ci, am ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla delloo nañ fu mu jóge woon. Ñun nag ñu am ci gis-gis en tant que nit koo xam ne day jàppale askan bi, gis la nga xamante ni njëriñ askan bi la, ma war ci wax sama wax. Loolu moo tax ñuy def point de presse bi. Li ko waral mooy ñun dañoo nekk ci département de Rufisque depuis ay at. Yaakaar naa dañoo judd rek fekk suñu waajur yi ak yépp ñu nekk ci département de Rufisque. Département de Rufisque nag sori nañu lool, jegewuñu bu baax. Te ñu nekk ci ay at yoo xamante ne wax dëgg Yàlla gis nañ ci jafe-jafe yu bëree bëree bëri yoo xam ne suñu dëkk mooy commune Tivaouane Peulh Niaga mu ngi jàmmaarloo ak jafe-jafe yooyu. Ngeen gis jafe-jafe yi ci am yëpp, du ñu gis sax ku dekk ci département bi koo xamante ne autorité la dina ñëw soutenir waa commune Tivaouane Peulh Niaga. Ñu gis tamit ñun Kër Massar moo gën a jege ci Tivaouane Peulh, te Tivaouane Peulh dëkkuwaay la boo xamante ne moom ak Kër Massar ñoom ñoo bokk koom-koom, maanaam ñoo jaxasoo yi ñuy def, bu dee doxalin jaay ak jënd, bu dee ci wàllu tool, bu dee ci wàllu dëkkuwaay ak faju ak yépp, ñun ñoo ko bokk ak waa Kër Massar. Yaakaar naa li may wax, soo leen seetloo war ngeen ko gis fii, képp ko fi malade dañ lay jëlee yóbbu la fii ci hôpital bu Kër Massar. Lépp loo xamante ne dañ koy war a wuti Kër Massar nga koy wutee. Kon Kër Massar ñooy suñuy mbokk yoo xamante ne gën nañu jege, gën nañu suñu jaxasoo ak ñoom, suñu doole day gën a baax, suñu leneen yu ñu bëgg ci suñu commune dina yokk. Te ñu gis na tamit département bu bees bu commune Tivaouane Peulh Niaga buñ ko rattaché ak département de Pikine, kon ñun suñu bénéfice la. Moo tax ma am xalaat boobu, moo tax may wax mbokk yi ñuy ñaan président Macky Sall bi nga xam ne lii mu def neex nañu, ni mu def découpage bi ànd nañ ci, neex nañu, waaye dañuy ñaan président Macky Sall mu jàppale ñu, boole ñu Tivaouane Peulh ci département bu Kër Massar. Su ko defee ñun dinañ ci mën a gis suñu njëriñ. Maa ngi dégg nag ñu ne Tivaouane Peulh buñ ko boolee ak Kër Massar day ñàkk yu bëri, mais man gisuma loolu, parce que gis naa ne ñi siy wax yëpp dañuy xool ci pôle beeg ak yeneen xeet, ndax pôle bi mu ngi distance ak département de Kër Massar, mu ngi sori na tamit Tivaouane Peulh, ndax bu nekkee département de Tëngéej, soo xoolee Diamniadio mooy pôle bi, ñoom waa Diamniadio ak li ko wër département boobu ñu ngi siy bénéficié wu. Kon bu président Macky Sall jëlee Tivaouane Peulh boole ko ci Kër Massar, kon Kër Massar dina bénéficié ci pôle bi, waa Tivaouane Peulh dina ci bénéficié wu. Kon ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci boor bi ñu sori woon pôle bi dinañ ko gën a jege. Kon loolu moo tax ñu woote ndaje bi, te ndaje bi nag du politique, du dara. Ñun askanu Tivaouane Peulh ak ñii ci ànd, ñi nga xam ne bëgg nañu Tivaouane Peulh ñu boole ko ci département bu Kër Massar, loolu ñu ngi koy ñaan président Macky Sall. Su ko defee dañuy gën a neex, ndax ñun waa Kër Massar ñoo bokk ndey, ñoo bokk lépp. Wax dëgg Yàlla, loolu moo tax ñu wootee point de presse bi. Xam naa sama mag, sama xarit Amidou dina si ñëw ci version français yi. Li ci des mooy question yi tamit, ni ngeen ko bëggee dinañ ko tontoo noonu. Ñu xam ne ndaje bi du ndaje politique, ndaje la boo xam ne ñun Ay homme d'affaires lañu, ay nit lañu yoo xam ne dañoo jege askan bi, di xam li ñuy yëg. Moo tax ñu gis ne lii avantage la, moo tax ñu woote point de presse bu mel nii di ko def ci biir Tivaouane Peulh. Yaakaar naa loolu mooy daje bi. Ko waxee rek, ñun président Macky Sall mooy président tous les Sénégalais. Ñun am nañu droit, ay citoyens lañu, ku nekk nag ak sa gis-gis. Ñun suñu gis-gis bi ñu gis day yokk koomu Tivaouane Peulh, yokk ko bu baax. Kon président Macky Sall mooy kilifa gi, ñun moom la ñuy ñaan, ñun moom la ñuy déglu. Lépp lu mu ci dogal rek ànd nañ ci, ndax ñun ñu ngi ci biir parti APR. Ñun amul luñ ciy discuter, mais lii moo ñu gënal te waa Kër Massar dinañ ci gis seen bopp, waa Tivaouane Peulh nañ ci gis seen bopp. Parce que li tax ma wax loolu, wax naa ko sànq ci sama wax ci discours bi, mooy pôle bi waruñu jàpp ne Tivaouane Peulh, commune département de Tëngéej rek moo ci bénéficié wu. Ba Kër Massar ba Yeumbeul war nañ mën bénéficié wu ci biir pôle bi nga xam ne président Macky Sall moo ko réalisé. Li ñuy wax mooy man nekkuma candidat commune Tivaouane Peulh Niaga. Man citoyen laa, nekk homme d'affaires, di liggéey, jege sama askan, di leen jàppale. Su ma gisee li nga xamante ne seen njëriñ la, dama leen koy wax. Mën na am loolu am, mën na am, mais dañu gis ne muy yow ak sa morom, pour lu gën a yomb pour ñëpp jot ko, ñu xam ko, jaare ko ci presse. Moo tax loolu moo tax ñu woote point de presse. Mais nekkul xeeb yeneen la, déedéet. Dañ koo gis ne lii moo gën a yombal mbir mi rek ñu def ko, mais nekkul wane sa bopp pour nekk candidat. Mais déedéet, man xëccoo ma mairie, man président Macky Sall laay jàppale, moom concerné.
Mesdames, Messieurs les journalistes, chers invités, sympathisants venus assister à cette conférence de presse, merci d'avoir répondu massivement à cette rencontre qui consiste à décrier une grande préoccupation de toute une commune. Moi, Bassirou Ka, président du mouvement And Booloo Suxaliku, responsable APR dans la commune de Tivaouane Peulh Niaga, il me revient à chaque fois de besoin d'être à côté des populations pour la défense des intérêts de notre commune. Mesdames, Messieurs les journalistes, comme vous le savez, le président de la République Macky Sall a décidé d'ériger Keur Massar en département. Une initiative que nous saluons à sa juste valeur, car connaissant l'importance de cette noble idée du président de la République Macky Sall. Faudrait-il encore le dire, la commune de Tivaouane Peulh Niaga souhaite être rattachée dans le département de Keur Massar. Les raisons sont visibles. On n'a pas besoin de chercher ailleurs.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.